Joxe moo jëlaat, Allahu mooy ki joxe moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñu dañuy nangu. Allahu akbar, Yàlla buur bi kenn la te mooy ki sàkk ñëpp, di buur bi boroom amul moroom, mooy ki joxe mooy ki jëlaat, moom mooy ki faate. Bu soxlaa rek jàmm bi soxla, fo jar nga ñàkk ndax kulli nafsin. Yaakaar naa ni war na yeeku ne li ñëpp ko moom. Misaal la mag ba ci gone, sama waaji dem na bañu fi daa di ñuy nax, Yàlla ko sañ. Moom mi jëf te du si boole wax mu jàmmaloo. Billaay wallaay wetel nga ñu, mënoon nga fee yàgg ba si kanam sax weteli ñu, no problème. Garant bu kuul ñàkk nañ ko nii, demal maa ngi ñëw la, àdduna rek moo demee nii. R100 jàpp daaru yow ñëpp la jooy, mag ba si xale ñëpp nga yamale wane yaru sa bis bi dis loolu ku ko dégg tit fi ñëpp wax. Doonoon ku laa biir mësul soxor te xamul li ñoru. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Nit ku baax teg si maandu rëyul kii moo yaatu dañoo naax. Dem bàyyi ñu fi ku fonk diine faatu, bu la Yàlla fayee sa xol firdaw si nga yewoo. Fa ngay nekk gën a neex dee dana mel ni deewoo. Àdduna bay bëgg a tukki gëm naa ni dun yaaway taas. Man dama waaru jaxle rek a tax ma naan xalaas. Sa foo di ñaan fàtte ya 11 lixlaas. Gëm ni dañoo jiitu ñëpp ñibbi wallaay dee du jaas. Kenn gënul metti le gën a bese rek moo fi am. Li mënul ñàkk faaw mu am, jam day nangu ndogal ndegam wax mu àgg. Yàlla buur bi kese la neex, nañu delloo xel yi xam ni lépp loo gis dafay jeex. Ku ne war na xalaat ni bés dana ñëw ñu jël la xas. Gas ba mu xóot yor la si pax rek wan la gannaaw. Jëf ju baax rek lay mën a xetali. Cey Allahu moom mi jurul kenn, kenn jurul ko, kenn du xëcc ak moom. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Képp ki dund jàppal di nga mës a gis ak mawti, ndax kulli nafsin zaa'iqatin mawti mooy li kenn mënul jënd. De jar na bàyyi xel xoolaat ni nga mel te waaja sa tëraay yu bàmmeel. Foofay këru jàmm jëngay mën a dundee àjjana. Teewul nga jàmm fexe no dëdd sa àdduna. Ñaata lañ ci suul bis bu Yàlla sàkk taxul ñu yéemu. Ñun de dañuy nelaw jàpp naa ni suba taxul ñu yeewu. Boo xalaatee de war na la gën a yokku jaayante. Fexe def tout bañ ni iblis dootu la tee. Jaamu Yàlla lu war la chaque jour war nañ ko jëfee. Dëkkee gis lu la war mais mu ci su duniyaa wa jafe. Nañuy muñalante def lu baax natt azaka. Génn muuru koor weeru koor nañuy def farata fajar takkusaan tisbaar timis gee. Àdduna dal carax la bul xam fa mi daggee. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Allahu mooy ki joxe moo jëlaat, Allahu moom moo joxe te moo jëlaat. Yàlla buur bi lu mu def ñun dañuy nangu. Mu jàmmaloo waa der gi ñoo ngi lay jooy. Seex Kan, Papa Ousmane Fall, Sadibou Ba, Badou Ba, àdduna ko mën a woor. Yàllaay Karim